Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bu baax préfet, moom itam di ko nuyu, di nuyu mbooleem chef de service yi nekk ak ci biir département bi yëpp, di nuyu bu baax monsieur le maire Abdoulaye Ndiaye, moom itam ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooleem équipe municipale bi mu ànd ak di liggéey yëpp ci kii biir Kër Maba Diakhou Ba. Nuyu bu baax mbooleem képp kuñ fi fekk ak dayo boo mën a toogee ci jotaay bi, ñu ngi lay nuyu. Sëriñ bi, ñëw nañ fii tey ci sa keppaar pour indil la ziar ak ndokkeel président Macky Sall, ak it ziar ak ndokkeel bu mboolem gouvernement bu Sénégal yëpp ak gouvernement bi yëpp. Monsieur le maire wax na léegi sa taxawaay ci biir Kër Maba Diakhou Ba, wax na itam sa dayo ci biir département bu Nioro wala sax ci biir Sénégal. Comme niñ ko xamee, le président Macky Sall baaxoo na mbooleem penc yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp, fu fi nit xewle, bu fa tànkam jotew itam, ay ndawam dem nañ fa. Loolu moo tax tey ñu jóg ñëw ba fii ci Kër Maba Diakhou, fii ci Vélingara, ñëw fekkee si jotaay bii nga xam ne waajur yi ñoo ko daan amal, bàyyee la ko nga di ko sàmm ba indi ko fii tey. Ñu ngi lay jotal ziar président Macky Sall ak ndokkeelam ak yéeneem ci biir département bi ak fii ci Kër Maba Diakhou Ba. Yaakaar naa buñ waxee ne président Macky Sall am na yéene ci Kër Maba Diakhou Ba, ay jëf war nañ koo mën a seede. Monsieur le maire Abdou Ndiaye, bi mu jëlee commune bi ak tey matatut 4 weer. Yaakaar naa ne acte yi fi posé, xam ngeen ne ko président Macky Sall dimbalewul mënuloo ko. Kon yéene président Macky Sall ak taxawaayam ak bëggam gox bi tax na ba mbooleem njabootam gi fi nekk ci biir département bi yépp, ku ci nekk fa nga nekk di ko saytu, dafa taxaw di la jàppale pour nga mën a réussir mission bi nga xam ne moom la la population bi dénk. Loolu moo tax monsieur le maire wax na ay point yoo xam ne yitte la, yoo xam ne bu Kër Maba Diakhou, waaye également bu fii tey ci pencam sëriñ bi. Waaye yooyu maa ngi ci dalal sa xel. Yàlla wërsëgalee na Kër Maba Diakhou ñu am maire bu mat maire, maire boo xam ne xam na li mu bëgg, waaye xam na ni mu koy doxee, xam na fi ñu koy toppatooyee ca mën na faa yegg. Kon loolu maa ngi ciy dalal sa xel ak mboolem taalibe yi, ne mboolem sàkkuteef yi nga xam ne wax na ko ca nekk ittey dëkk bi, da ngeen jàpp ne incha Allah ñun ñëpp nekk doomi région bi daañu ànd ak moom gunge ko ba mu réussir loolu nga xam ne moom leen bëggal yéen ñëpp. Ñun nag suñu wareef tey ci keppaaru président Macky Sall mooy fépp fu taalu mag nekk rek, ñu fexe ba taal ba gën a boy, ba bépp matukaay buñ fa war a jël ñu jël ko. Loolu mooy suñu mission, ndax loolu la ñu président Macky Sall dénk. Kon fii ñu ñëw tey, ñëw nañ suñu place, waaye ñëw nañ fi ñu war a ñëw, ndax kat nit chef de l'État bu jëlee ci cër yi ko Yàlla dénk ak cër yi ko Yàlla jox, di ko dagg, di ko séddale ba daggal la ca am morso jox la, War ngaa fexe ba morso bam la ca dénk bu mu tilim ca bu mu réer. Loolu nag yaakaaruñ ci lu leen ëpp, yaakaaruñ ci ànd ak ci ànd ca ak ñu leen ëpp. Kon ñi ngi ñaan ngeen ñaanal président Macky Sall moomu ak itte bi mu am tey ci kër kër yi, ba nga xam ne wax naa ne mboolem kër yi foofi dem da nga mën a wax lu mu fa def directement wala lu mu fa def wala lu mu def indirectement, loo xam ne moom moo ko def ci jëmmam mu teew, wala ña ko fa nekkal sàkku nañ ko ci ñim nekk ak ñu defal leen ko, ñu indi ko foofu. Kon ñu ngi ñaan nga ñaanal président Macky Sall, Yàlla dimbale ko, dimbale réew mi, Yàlla sàmm ko, sàmmal ko réew mi, ndax kat su amee jàmm tey réew mi yëpp am jàmm. Bu ñu yenn woon tey ci safaan, réew mi yëpp ñoo ko yëg. Kon sëriñ bi, ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal président Macky Sall, ñaanal réew mi ba fi mu ko jëlee ak fi mu ko indi tey, nga xam ne sori na lool. Damay wax ma ne nit ki mën ngaa am ay xalaat ak ay bëgg-bëgg, waaye ndax président Macky Sall am na lu def ci réew mi, loolu moom wax ji yàqu. Loolu moom ku ne war ngaa xam ne jant day fenk waaye day so, mooy li Macky Sall def ci réew mi. Kon nag dama jàpp ne ñun ñi nga xam ne dañoo askanale suñ bopp ne ay doomi soxna lañ, suñuy jëf ak suñuy wax munta génn wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon maa ngi jàpp ne ñun ñépp war nañoo nangu ne amel nañ ko ak cant comme ni ñu ko yonent bi digalee, wala sax ni ñu ko Yàlla santee ci Alquran, ne dañoo war a feeñal tepp teppi keppaari baax baax yi, ndax mu encouragé ñi nga xam ne nekkuñu ci. Dañoo yonent bi wax ne ku dul sant nit doo sant Yàlla, te ku dul sant Yàlla ab yéefar. Kon sëriñ bi, ñu ngi ñaan nga ñaanal président, waaye également nga ñaanal ñu Yàlla may ñu majorité ci assemblée ci élection yi ñu jëm. Ñun loolu mooy suñu soxla. Ab jullit nag boo demee ci keppaaru mag, ca xam luy keppaaru mag ak li tënk seen keppaar yi, war ngaa am fullaay wax fa sa jàngoro bala nga faa jógee. Liñ bëgg mooy nga ñaanal ñu ñu am majorité bu kenn du laam-laamee ci assemblée, bañ mën a continuer liggéey bi, mën a continuer saytu mi, mën a continuer jàppalante ak population yi, ba mission bi nga xam ne moo nekk ci loxol président Macky Sall mu mën koo yeggale. Loolu ñu ngi la ci yaakaar, di ci yaakaar mbooleem mu xaddam yi fi teew yëpp, nga xam ne su fekkee ne ci buntu yiñ duggee la, ki indi buntu boobu amul benn sikk ci li wax ci ay yoonam ne képp ku saxoo li nga xam ne moom la indi wàllu Yàlla la. Kon ñaata wàllu Yàlla lañ mën a wax ne ñoo toog tey ci jotaay bi? Kon ñi ngi dagaan ci barke ñooñu, barke mag mi fàkkoon fii ak ñi fi bàyyi ak mu xaddam yi mu sampoon ca nekk ci yoon woowu, ci seen barke ñi ngi def tawasul ci ñoom pour Yàlla may président Macky Sall majorité bi mu bëgg. Maa ngi sant bu baax di gërëm, di la wax ne président Macky Sall bëgg na ca jara jot message bi nga xam ne moom lañ fekk nii ci mbooloo ak li fi seen préfet wax ak mbooleem chef de service yi mu ànd ak yépp, ñoom itam ñu sant leen, gërëm leen. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla dimbale ñu sëriñ bi ba ñu yàgg fee ñëw. Waaye li Abdou Ndiaye di wax, ba la ñu fee ñëwati, mboolem yéene yi nga xam ne am nañu ko, Yàlla may ñu kàttan bañ man koo wone, incha Allah. Ñi ngi sant di gërëm. Salli ala mawlaaya rasulillah.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye Rahma, ministre conseil yi, am nañ mbégte ci sa teewaay bu baax a baax. Ñu ngi rafetlu say kaddu. Li ñuy jox maa ne am na ay présentation yi mooy def.